Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw foofa kaw. Adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, noo ngi dellusiwaat ci xasida gu tedd gi nga xam ne mooy rajab, rajabu halsasin aslan kulliyati. Mu mel ni kon mbokk yi, bu ngeen ñu toppee tey, noo ngi war a sosaat ak yéen. Démb ñoo ngi jàngatoon xasida gu ñuy wax yawma arbuha i rajab, maanaam rajab gi nga xam ne mooy bisub àllarba ci la fekkoon sëriñ bi radiyallahu anhu, mooy bisub àllarba ci la fekkoon sëriñ bi mu taalif ci bisub àllarba boobu ci weeru rajab bi, ci bisub àllarba boobu ci la taalif xasida gi. Te mooy xasida gi mu tënkee yawma arbuha i rajab, tàmbalee woon yoosulu li rabbul jamilu baaqi maa xaabaan akabiri su baaqi, waaye yemoon ci barakata rabbil jamilil baaqi xaadat li kulli muniyata su baaqi. Lépp muy sant Yàlla ci xéewal yu mu ko defal ak tawhid gu mu koy jox di ko wéetal jamono ju ne. Ñi war a nag jàllat ci beneen xasaayit. Démb ñu ngi daanoon ci wajjaala lii, fu sëriñ bi doon waxee ne yow sunu borom wajjaala, Yàlla na nga def lii ñeel ma jasa u xamisin rajabiya. Léegi day jëlaat beneen arbuha i fii rajab, mooy xasida googu loolu la ko tënke woon. Léegi ne mi ngi ci bisub alxames. Kon dafa mel ni xasida gu ne bis bu ne day bind benn xasaayit, maanaam rajab gi ba xasee dugg ci rek bis bu ne day bind benn xasaayit. Mel ni kon noonu la ko doon doxalee. Kon mu ne jasaa a xamisin rajabiya, mooy rajabiya sama rajab ñeel na ma ci jasaa an ak pay xamisin ci bisub alxamis. Léegi nag pay gi moom lay détaillé ni ko Yàlla joxee. Waaye saa yu weeru rajab ñëwee rek da ngay gis ne sëriñ bi du neenal, day jël léppam lam daan soññe ci wàllu ay taalibeem lépp da koy jël ngir di leen ko soññe. Waaw, bu dee ci jaamu Yàlla gi kenn du ko ci jiitu, ndax weeru jaamu Yàlla la. Comme ni nga xamee ne koor noonu lañ ci war a jaamoo Yàlla, weeru sa war a noonu la ko daan defee. Saa waa weeru rajab léegi ñëw, moo tax kon ñu ne weeru mooy weeru Yàlla, weeru saxbaan mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yonent yi moom bu weer rajab ci Yàlla da koy yokk ba weeru. Moo tax ne sama weeru rajab ñeel na ma ci jasaan ak pay xamisin ci bisub alxames. Léegi nag araf par araf, xarfan bi xarfin lay jël mooy def ko noonu ba mu jeex. Mu ne jasaa ura bi payooruk sama borom, wa jasaawu ahmada ak payooruk Ahmad te muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ñoom ñaar boo booleeg seen payoor yi ñu may pay ci bisub alxames ci biir weeru rajab bii, nee na xat xalada moo béelal nafee sama njëriñ, waaye wa ahmada moo géemal moo fay kamas duri sama lor. Nee na payooruk sama borom ak payooruk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na ñoom ñaar seen payoor yi ñu may jox ci biir weer wi, nee na moo saxal samay njëriñ, maanaam sama njëriñ dootul bayee ko ci man, waaye mboolem lor gu ma amoon lépp fay na. Bu dee lor goo xam ne sama xol la nekkoon, wala samay jëmm, wala luñ ma doon pexel, lépp fay na, géem na, dootul ñëwati ci man. La ko waral mooy payoor ak Yàlla gi may pay ak yonent bi payooram ci biir weer yi ci bisub alxames bii. Moo tax man gisaaw bi payooru sama borom wa gisaawu ahmada ak payooruk Ahmad te muy yonent bi xat xala da ñoom ñaar seen payoor yi boo leen boolee xat xala da ñoo béelal na fi sama njëriñ, waaye wa ahmada ñoo géemal duri sama lor. Daal ne sintu taaral naa li rabbi ñeel sama borom wali xayril xalq ñeel ki ngën ci mbindeef te mooy yonent bi, xebaadatan ak jaamuloo kulli sama lépp, kulli sama lépp. Waaye nag taaral googu ma taaral ay xasaayid yoo xam ne lépp dama koy def di ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di ci jaamu sama borom, loolu la ci jublu. Ndax bu fekkee dafa topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegee ko ci kawam rek, kon lam waxoon ci midaad yi day daal di dugg. Walastu alal mawla bi abdi xabbin kalli. Nee na dooma koo xam ne damay tegee ci kaw Yàlla, Yàlla di ma jëriñ rek, déedéet. Te Sëñ Tuubaa jamono ji nekk yonent baa ngi koy jëriñ, kon du doon jaam boo xam ne kalli lay doon, maanaam koo xam ne day tegee ci kaw ab sangam, sangam di ko jëriñ rek. Waaye nag kon bu ne ak jaamu moom Yàlla rek la koy def, waaye du tegee ci kaw yonent bi rek te yonent bi di ko jëriñ, ndax sëriñ bi jamono ji ko yonent baa ngi ko jëriñ. Moo tax ma sintu taaral naa, taaral mooy taalif ay xasaayid yoo xam ne yéesuñ waaye ëppuñ itam, benn manque ci benn ëppuñ, da leen peese ci balaasu xarot ba ñu rafet. Moo tax ma sintu taaral naa li rëbbi ñeel sama borom, wali xayril xalq ak ñeel ki ngën ci bindee fi Yàlla yi te mooy yonent bi, xibaadatan ak jaamuloo kulli sama lépp. Waaye nag xaddat jub na, kulli sama lépp xaddat gindeeku na, waaye nag bi tilxi ànd ko booyal ittilaax. Mu ne taaral naa ñeel sama borom ak ñeel ki ngën ci mbindeef yi ak jaamuloo, nga xam ne sama lépp dama ko jox gën ci mbindeef di ko liggéeyal, sama lépp ma di ko jox di wéetal Yàlla suñu borom. Nee na nag sama lépp gindeeku na ànd ko ittilaax booyal. Booyal mooy ko xam ne dafa dem ba nga xam ne loo defati rek dañ laa mbaa yàllal.
Maanaam loo defate rek duñu la ci bindal bàkkaar, ndax sa lépp dafa gindeeku te lu la neex def kenn du la ko toppee. Moo tax ne haddat gindeeku na kulli sama lépp bi tilqi ànd ko boyal ga, ngir lan? Li ma taaral ak jaamuloo te muy ay xasaayid rek yoo xam ne da koy liggéeyal yonent waaye di ci jaamu Yàlla. Mu ne xuttu wa mat naa tawhiida tawhiid ak jamiixa xebaat yi mboolem ay jaamam alxuru ñi nga xam ne ñooy ay sang ilal karimi jëmee ko ci Yàlla muy aji tedd ji. Te wa innahu moom Yàlla as-samih mooy ki dégg lépp moom Yàlla. Nee ne tawhid maanaam boo xoolee yonent yi ak sang yëpp ñu Yàlla gërëm ñi nga xam ne ay sang lañ la wax nag, seen tawhid boo ko xoolee nee ne tawhid gu toll noonu wommat na ko jëmee ko ci Yàlla. Tawhid gu toll ni tawhid yonent yëpp boo ko boolee seen tawhid wéetal ga na wéetal Yàlla ak la leen ci seen borom di fay, nee na la toll noonu moom kenn képp jël na ko jox ko Yàlla. Moo tax ne xuttu womat naa tawhida tawhiitu jamiihi xibaad yi mboolem jaamam ña nga xam ne alqurri ay sang lañ ilal karimi jëmee ko ci Yàlla muy aji tedd ji. Te wa innahu moom Yàlla as-samih mooy ki dégg lépp tabarka la. Xam ngeen wax ji mu wax maanaam Yàlla dégg na ko te xam ne nii la amee, la ci tego woon rek mooy wala alamaan nuqulu kii Yàlla seet na ko, loolu la bëgg wax. Ataaniye jox na ma moom Yàlla al axsama li gën a màgg te mooy ismulaay axsam fil xatti ci sama mbiit bind ala alim Yàlla muy xamaa koon te peg xam-xam yépp. Kañ la la ko jox Sëriñ Tuubaa? Mu ne asmaana iqdaami jamono sama liggéey ba may liggéeyal madinatal olom ki nga xam ne mooy dëkkub xam-xam ya. Ndax yonente bi moo waxoon ne ana madinatul olom waaye wa alin baba, man maay dëkkub xam-xam waaye Ali mooy buntu ba. Moo tax mu ne sunu borom mii xamaa koon bi jamono ya may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy dëkkub xam-xam ci la ma jox li gën a màgg sama mbind mooy ismulaay ahsam. Nga xam ne fu ne xasaa yi boo koy jàng loo ñaan sunu borom dalay defal ijaaba, ndax xasaa yi génnut jàng alquran, salaatu ala nabi ak astaghfirullah ak tuub ak ñaan. Booy xool loolu lay signifié rek baatab xasaa it xaaf gi la muy junj mooy jàng alquran, saat gi salaatu ala nabi, lif gu doog goog xëcc saat gi moom la muy junj rek mooy astaghfirullah. Am sa gi nga xam ne mooy xasaa i am sa goog la muy junj mooy al inabatu ilallah, tuub di dellu ci Yàlla. Del gu mujj gi muy xasaa it gi la muy junj rek mooy ñaan Yàlla, mooy adduxaaw. Te lii yëpp xam ngeen ne sunu borom moom la bëgg ci jaam bi. Moo tax mu ne ataaniye jox na ma al sama li gën a màgg al alim Yàlla muy xamaa comme ne fil xatti ci sama biir mbind asmaani iqdaami jamono sama liggéeyal madinatul ulum ki nga xam ne mooy dëkkub xam-xam yi. Nee na xidmatu liggéey bi may liggéeyal xayril alamin ki ngeen ci mbindeefi Yàlla yi sax saxat moo dàq li xayri mu jëm ci ku dul man asaqa lépp luy texee di, waaye wa man naat moo ma may faw son ak texe, moo ma may ak texe. Nee na liggéey bi may liggéeyal gën ci mbindeef yi te muy yonente bi, liggéey bi ma koy liggéeyal man Sëriñ Tuubaa moo dàq ba jëm ci ku dul man lépp luy xeeti texee di, waaye moo ma may itam ak texe, moo dàq lépp luy xeeti texe di mu jëm ci ku dul man, moo ma may ak texe. Kon lu ko li ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal moom sëriñ bi bëri na. Mu ne Muhammadun Muhammad salaa Yàlla na julli alayhi ci kawam arabu Yàlla muy buur Muhammad mi nga xam ne wasilatun lii mooy sama wasila, wa qalilun tey sama xarit hibbu te di sama soppe lii ñeel ma ba tey. Mu ne Muhammad moomee Yàlla na Yàlla julli ci moom Muhammad mi nga xam ne sama wasila la waaye sama xarit la waaye sama soppe la. Moo tax Muhammadun Muhammad salaa Yàlla na julli alayhi ci kawam arabu Yàlla muy buur Muhammad mi nga xam ne wasilatu mooy sama sëriñ mooy sama wasila, wa qalilun mooy sama xarit waaye hibbu ab soppe la ba tey lii ñeel ma moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yasuroo moom yonent bi dana ko kontaan loo ba faw iqdaam yi liggéey bii mu koy liggéeyal bi leen tiyaan ci lu muy am yemukaay. Kontaan loo gi ak liggéey bi benn du ci jeex, benn du ci am yemukaay. Ndax waxoon na ko faraxtuhu bi xidami la saaniya lahaa minal xidami laysa faaniya, da nga ci jëlee loo xam ne du jeex liggéey bi ma liggéeyal. Moo tax ma ne yasuroo dana ko bégloo ba faw iqdaam yi liggéey bi mu koy liggéeyal bi leen tiyaan ci lu muy am yemukaay. Te wayu baax yi dana puukarewoo bii ci sama jëmm ji man Sëñ Tuubaa jumlatal xuddaam yi mboolem surga yi koy liggéeyal. Léegi dañuy ñëw di ma puukarewoo ngir lan? Xam ne man ñoom ñëpp maay seen muqaddam. Nam ko waxoon ci xasidaam gu tedd goog di nuuru daaree ni lahu muqaddaman la dal xuddaami ala la si yesro iqdaami lahu muqaddaman la dal xuddaami. Neen yonente bi man la def may muqaddam ci mboolem surga yi koy liggéeyal. Moo tax man yesro dana ko kontaan lu iqdaam yi moom yonente bi liggéey bii ma koy liggéeyal bilantaan kontaan loogu amul yemukaay. Te wayu baax yi dana puukarewoo bii ci sama jëmm jumlatal xuddaami mboolem ay surgaam. Mu ne salaamu rabbi dolleeg sëlmal ak sama borom ani salaam gu ànd koog dolli teralam. Mu ne ala nabi Yàlla na ko sot ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu solo ki àll musan si mooy ki dàq ci man ak xulaat yi noon yi nga xam ne dañ maa bañ. Nee na salaatu salaam Yàlla mi nga xam ne mooy sama borom Yàlla na ko sot ci kaw yonent bii nga xam ne mooy ku ñu solo ki waaye mooy ki ma dàqal mboolem ñi nga xam ne dañ maa bañ. Daal ne rafaxtu yëkkati naa amriya samay mbir yëpp li rabbil alamin ñeel Yàlla muy borom bindee fi. Wa qaadali te bi ma ko yëkkate womatal na ma siral amini sekkereb ko ñu wóolu ko wal amini ak ko ñu wóolu ko. Nee na yëkkati naa samay mbir yëpp jëmee ko ci Yàlla mi borom bindee fi. Yàlla bi ma jëlee sama lépp yëkkati ko jëmee ko ci moom, Nee na wommatal na ma sirul amin ak amin, mooy jëmmi sirub alquran Yàlla jox na ma ko, jëmmi yonent bi siroom itam Yàlla jox na ma ko. Ngir lan? Ci yëkkati gi ma yëkkati sama mbir yëpp jëmee ko ci Yàlla, ci la ma Yàlla wommatalee sirub alquran, waaye wommatal ma sirub yonent bi salaay salaam. Moo tax mu ne rafaxtu yëkkati na amri samay mbir yëpp li rabbil alamin ñeel Yàlla mi borom bi def, jox naa ko lépp. Waaye waqaadile wommatal na ma siral amini mbootum ku ñu wóolu ki te muy alquran, wal amini ak ku ñu wóolu ki te muy jëmmi yonent bi salaay salaam. Nee na jasaa u rabbi payooruk sama borom wa jasaa al Mustafa ak payooruk kañu nangu am tinoom te muy yonent bi. Nee na xat ax na yaaniya mooy doyluloo nañ ma ñoom ñaar xan ak sil mit faxe walis may jël ak kënu di jaar ak noon yi. Nee na pay gi ma Yàlla pay ak yonent bii nga xam ne mooy tudd al Mustafa, mooy ku war a rambu yomal xiyaam lu bari. Nee na ñoom ñaar seen pay ñoo ma doylu la walis may jël ngandaay di jaar, maanaam dootuma jël ngandaay mukk di jaar ak noon yi. Ngir lan? Li ma Yàlla pay ak li ma yonent yi payee. Te waxoon na ne saa yu xalaate li ko yonent yi pay ak Yàlla rek day fàttala lorug noon yi. Fàtte na ko, ah fàtte lañ ko doon def yëpp ci xeeti natt. Un taytani mal qalbu ansa kulma maddaa mina duri ma xawtu sulma. Moo tax man jasaa ur bi payoru sama borom wa jasal musafa ak payoru ko ñu nangu am tinoom xat ax na yaani ñoo ma doylu loo ñoom ñaar. Xaan ak ci walis may jàpp al mit fin kënu, mooy lu demee ni xeej ay rima wala jaasit ak sayfu yu mel noonu lépp. Nee na fa tabarakallahu payoorug Yàlla ak yonent bi moo ma doylu loo ba nga xam ne du ma jël ay kënu di xeex, ndax ax naa yemi ni xan asan wa mi fin la waxoon ci jëmi jawartu. Moo tax mu ne baraxtu set naa wicc min kufrin ci lépp luy kéeféer, wa min fisqin ak génnuk topp, wa min sirkin ak bokkaale, te wa dëmmin aji garante la rabbi sama borom bi saadati sama texe. Nee na seet naa ci lépp luy weddi Yàlla, seet naa ci lépp luy génnuk topp, seet naa ci lépp luy bokkaale, te Yàlla moomee moo garante sama texe. Day niroo rek la waxoon ci wakaana xan bara anil illahu min sirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Yàlla moo ma setal wicc ci gépp bokkaale ak naafiqa ba noppi garante sama texe. Moo tax fii mu wax ne barantu set naa wicc man Sëñ Tuubaa min kufrin ci lépp luy weddi, wa min fisqin ak génnuk topp, wa min sirkin ak bokkaale, wa sahaadati wa dëmmin te garante na rabbi sama borom bi saadati sama texe. Daan ne yesarali dana ma yombalal ba faw rabbi sama borom bi jaahi ahmada ci daraja yonent bi salaay salaam, dana yombalal moom Yàlla ba faw amri samay mbir. Waxam ma daa te géemal na duri sama lor wa malaami ak sama yeddaange. Nee na Yàlla géemal na, fay na sama lor ak sama yeddaange, lépp luy xeeti yeddaange ak lor Yàlla maanaam dog na ko, dootu ñëwati ci man. Ci gàttal Yàlla dog na ko, Yàlla dana yombal samay mbir yëpp, waaye da koy defee ci daraja yonent bi. Daa dina Yàlla moomee def lool, waxam ma daa géemal na duri sama lor wa malaami ak sama yeddaange, maanaam daal sama lor jeex na, sama yeddaange jeex na, kenn dootuma yedd. Léegi nag la mu waxoon jasa ak xamisin rajabiya, yaagu mujj gi nga xam ne mooy rajabiya yaagoog moom la wax na yesarali rabbi bi jaayi ahmada amri wa duri wa malaami xamada. Léegi nag la mu waxoon ne bisub alxames sama weeru rajab wii ci bisub alxames ñeel na ma ci ak pay moo nekk nii, mooy jasaa an ak pay goo xam ne li ma ci Yàlla defal ci bisub alxames ci biit weeru rajab ci atum xalsasin muy 1338. Nee na jasaa an pay la goo xam ne lam yus baqi mostu jiitu ñi gis ku ko Yàlla jox pay gu mel noonu. Jasaa an pay la goo xam ne lam yus baqi mostu jiitu ci la wëy ilaa misli, maanaam jëm ci kemam, Yàlla mosut koo jox ci lu wëy maanaam pay gu toll noonu. Te wala yusbaqi mosuñ koo gis ba tey maanaam ci luy ñëw, waaw, ilaa misli kemam ba tey. Wala yusbaqu te dootul jiitu mukk ilaa misli jëm ci kemam abadan ci luy sax ba faw. Maanaam daal ci lu wëy mosuñ koo gis Yàlla jox pay ko kenn, maanaam ci luy ñëw itam Yàlla dootu ko pay kenn. Li ma Yàlla pay ci bisu alxames bii waaye defalee ma ko ci weeru rajab ci atum 1338. Moo tax man ci saan pay la goo xam ne lam yusbaqi mostu jiitu ilaa misla kemam, te wala yusbaqu du jiitu ilaa misla jëm ci kemam, waaw, abadan ci luy sax ba faw nag. Daan ne wa wahaba maa ngi lay ñaan nga may lii ñeel ma wali aqaari bi ak samay jegeñaale, wali ajaani bi ak ñi nga xam ne dañ maa sori muy samay jàmbur, wali jamia ummati sayidina ak ñeel mboolem xeetu sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad sala Yàlla na dolli xewlu allah yow Yàlla taala Yàlla mi aji ko yoon Ali ci kaw yonent bi wasallama ta nga dolli ko wóolu. Jawaab ji moo nekk li mu wax ne yow Yàlla maa ngi ñaan nga may mooy kullama lépp loo xam ne ixtaarahoo tànnal nga ñu ko lanaa ñeel nu mi ma la nga xendoo nekk na fa yow, amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabal alamin yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bi defi. Subhaana rabbika tudd na ma sell ak budwe rabbil izzati moom mi borom tedd nga amaay sona walis lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ci mboolem ñi yoon ña wala am du melu sax dàkk ta rafet li laay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne borom bi def. Mu ne sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma ak samay jege ñaale yëpp, Ak ñi nga xam ne li alquran di wax na sul qurba wal jéeril junn bi wa saahibil jan bi, moo xam ñi nga xam ne dañ laa jege ci ay jege ñaale ak ñi nga xam ne dañ laa sori, ñëpp la ñaanal, waaye ñaanal mboolem xeetu yonent bi salaay salaam. Lan lay ñaan Yàlla? Mooy sunu borom may ko lépp loo xam ne tànnal na ko ko, maanaam lépp loo xam ne sunu borom tànnal nañ ko ñun jullit ñi xeetu yonent bi rek, maanaam Yàlla may ñu ko. Waaye nag la nga xam ne dafa nekk fa Yàlla la wax nag, la nekk fa Yàlla te mu tànnal ñu ko, daan na ko Yàlla na nga nangu ñaan yow mi nga xam ne yaay borom bi defi. Moo tax mu ne woo waxa ba Yàlla na nga may yow Yàlla lii ñeel ma, wali aqaari bi na nga may ba tey samay jege ñaale, wali ajnaa bi ak ñi nga xam ne dañ maa sori muy samay jàmbur, wali jamee ummati ak ñeel mboolem xeeti sayidna ki nga xam ne mooy sunu sangi Muhammad turo mooy Muhammad sala, Yàlla na julli mu daldi julli ci moom. Allahu Yàlla taala muy aji ko Ali ci kaw yonente wa salaamatu dooli koolu. Mu ne nag ma may kulama lépp loo xam ne ixtatoo yaa ko tànnal lanaa ñeel nu mi maa ca la nga xam ne xendoo nekk na fa yow, te mooy xéewalu suñu borom yi nga xam ne dañoo nekk ca yow mal xiyaam jublul sax yi. Daal na koy amin, Yàlla nangu ñaan yaa rabbal alamin yow mi nga xam ne yaay borom bi defi. Daal ne subhaan rabbika, tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom mi borom te da nga may sono walis lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak yi caaju. Wasalaamun jàmm alal muslimin, Yàlla nekk ci mboolem ñi ñu yoon ñëw, wala xam du melu sax dàkk tarafet li la aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom bi def. Mbokk yi, kon foofu la ñuy yem ba del si waat xasida gu.